Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi arrahmani irrahim, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéey akonam ba ak képp ku méngoo moom. Xam naa xasida ak Jaalibatul Maraaxib moom day xasida koo xam ne nii day xasida ko xotti baax. Xam naa danañ jéem a wax rek fan la ko sëriñ bi defee, kañ la ko def, naka la ko defee, lan la ci def, lan lañu ci defal. Waaye xasida gu fees dell ak tawhid la, mën naa am ñu ñëw ci. Xasida gu fees dell ak Yàlla, sëñ bi ni mu ci wéetale Yàlla ak ni mu ci bàkke Yàlla, ni mu ko ci taggee, ni mu ko ci kañee, mën naa am ñu ñëw ci. Rasulullahi ni mu ko ci taggee, ni mu ci jullee ci moom, la mu wax ci moom ak la mu wax ci boppam moom Cheikhul Xadim, mën naa am ñu ñëw ci bu fekkee waxtu wi may nañu ko. Waaye nañ ñëw ci lii ba noppi: fan la ko sëriñ bi defee, kañ la ko def, naka la ko defee, lan la ci def, lan lañ ci defal. Moom nag ci xasiide géej gi la, ca way wu njëkk wa. Te xasiide géej gi dégg nga la ci Seexul Xadim wax: képp ko aju ci man na xam ne man Sëñ Tuubaa jublu naa ci Yàlla ci ay taalif yoo xam ne dama cey def njëriñal julit ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, àddina ak àlaxira. Mbooleem li ma bind ci géej gi yëpp rek liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la, ak tudd Yàlla ak sant Yàlla ak jihaad. Wa anna jamiha ma katabtuhu fi xaybatil bahriya xidmatun li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa baraka wa dikrun wa shukrun wa jihaadun la xayru. Wax na ne xasida géej gi tàmp na ne maqaamam gaa yu baax yëpp. Wa mimma man allahu taala ala hada naasim anna xasaidahu albahriyat tadammanat maqaamaatu saalihina. Cheikhul Xadim ko wax de, nee na lam taalif ci atum jay sa sin ba ca jëkk sin ci mooy ci géej gi, mi ngi bokk ci kiimtaanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Xaside géej gi te Jaalibatu Maraaxib bokk ci ca way gu njëkk ga, mi ngi bokk ci xaside yi nga xam ne sëñ bi nee na lu ci waay fas am ko. Wan wi ma chihta, fasal la la soob, inda xiraati xasidatin min xasaidi, booy jàng ak xasida ci sama xasida yi nga xam ne tajitu incha allah da nga ci fas da nga ko am. In kaana mimma qultu ba'da xuruji min Jolof, bu fekkee bokk na ci xasida yi nga xam ne wax naa ko ginnaaw bu ma génnee Jolof, te mooy ginnaaw bi mu génnee 18 safar ca Mbàkke Baari, wala aw xultuhu ma wax ko ci at moomu xablal xuruj, lu njëkk may génn. Kon way wu njëkk wa ci xasida yi géej gi la bokk. Sëñ bi mi ngi ko waye ci atum way sa sin, moom xasida ak Jaalibatul Maraaxib. Sëriñ Musaa Ka nee na keroog la fab Jaalibatul Maraaxib sànni ca dex ga yóbbuloo mawaaxibu na Yàlla maa ngi toppandoo jasuli dala ilal xayraati fi nusuli su dellu seefi man te tooyul raaful, ma xam ne nangu na sëriñ bi sooful. Ba mu demee ba naagu, ab sandarma bu tudd Muusa moo ko fara jox mbër ma. Mu mel ne tey la ko sëriñ bi taalif, mu xam ne nangu na sëriñ bay xaarif. Kon xasida gi sëriñ bi laal na ko nag yetti yoon. Bu njëkk mooy bii ci géej gi. Sëñ bi wayaat na ko ca gànnaar, daal di koy yónnee sëñ Balla Fall Jang, wax ko ca lam ko ci wax. Loolu sëñ Modou Diop Jang waxoon na ko ne bokk na ci wàccuwaayu xasida ji ak darajaam, armeel yoromb ba déwén duñ ko mbugal kenn. Waaye sëriñ bi laalaat na ko ci njaareem, nga xam ne sëriñ Afi Buso da ko yoroon, muy bi nga xam ne sëriñ Xamsatu Joxate moo ko bindoon. Sëriñ bi ne ko laaj, gis ko ci sëriñ Afi Buso, laaj ko ndax mokkal nga ko, mu ne ko waaw, mu ne ko jar na ko de, daal di ko ci yokkal ab neexal. Neexal bi boobu mooy tarjumaan ji tàmbali bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin Bàgg ci waxab li kulli man yaqru saadatan wa barakatan wa aafiyatan fi daarin amin ya rabbal alamin. Nga xam ne marqué na ci turu Xaafi Buso. Kon xasida gi mi ngi noonu, sëñ bi laal na ko ñetti yoon. Sëñ bi nag dafa am loo xam ne daf koy wax ci, daf koo wax te ñu bari comprendre nañ ko, moo tax xasida yi dana compliqué lool ku comprendre loolu. Tabyiidu maa nusixa minal xidam. Kon sëriñ bi mi ngi noonu. Kañ la ko way nag? Kon at mi ak weer wi, sëriñ bi mi ngi ko way ci atum way sasin 1316. Kote na ko fu bari nag dat bi: nawaytu min dalhaami xidmatan tasur musaffahan bihi ku fiitu ma asur. Soo jëlee nuunuk nawaytu ak yauk nawaytu ak siinuk tasurru ak siinuk musaffahan moo lay jox way sasin. Wa aysi laxiina min janaabi yaaman lahu zukriya saina bi. Boo jëlee alifuk wa aysi ak yaaga ak siin ga ak siin ga moo lay jox way sasin. Wal taqini ma sa ani bil xasmala waliyakun mubassiran bil basmala. Boo jëlee waa ak wal taqini siinuk ma sa ani moo lay jox way ak siinuk mubassiran mu jox la way sasin. Man na ci 14 bayit yoo xam ne fu ci ne sëñ bi tënk na ci baat boobu muy way sasin ga. Boo jëlee walay xab bi yaihi yusran bila xusrin wa kulli yaxskuran na waqbala, waa uk waliya ak ya uk yusr ak siinuk xusr ak siinuk uskuran moo lay jox way sasin. Xurufa sànni saam xayra barakaat wa sakanaati uskuran maan wal arakaat. Waawuk xurufa ak ya uk xayra ak siinuk sakanaat ak siinuk uskur moo la jox way sasin di at mi ko sëñ bi def. Kon foofu doy naa yem ci wàll googu. Bu dee ci at mi, ci waree rajab ak shahbaan la ko defee, ndax sëñ moom moo wax ne lahu salaati wa salaami min rajabin li xadmitil hijja, xadil samtu salawaatu min rajab li xadmitil hijja sax yéen yun taxab xuttu salaatan wa salaaman min rajabin li xadmitil hijja lil moolil xajab. Moo tax xasir yu bari ci xasir yi salawaat yi ci diggante boobu la. Xoolal yaa xayra man naajaa wa man yuraqib salli ala najmin munir saqib, siinuk yaa xayra rauk yaa xayra jiimuk man naajaa ak ba wa man yuraqib moo la jox rajab. Wa bi kitaabati ya rabbi rabbi kulla mutaalihin li wàcci rabbi. Soo jëlee rauk rabbi gi ak jiimuk li wàcci ak ba uk rabb moo lay jox moom itam rajab. Moom itam bari na ci lool sax ci bayit yim ko tënkee lool, waaye dañ ci tudd ñaar yooyu rek mu doy ndax gàttaayu waxtu bi. Wa bi bashir kulla aamin wasanna man bi yuridu man taala xan sinna. Boo jëlee siinu bashir ak aynuk am ak bauk man bii ak alifuk man taala ak siinuk an sinna moo la jox saxbaan. Uskur bi fadlika sa'i warda yenn yaa man bihi sirta hadin walam amali, moom itam noonu la ko defee. Siinuk uskur, aynuk sax yi, bauk bihi, alifuk yaaman ak nu yaaman moo la jox saxbaan. Noonu la ko defee ci fu bari. Léegi kon ñu ñëw ci naka la ko defee. Ñu ñëw nag ci xasiida gi, naka la ko sëriñ bi defee, naka la ko sëriñ bi defee. Xam nga ñëw nañ ci fan la ko sëriñ bi defee, ñëw nañ ci kañ la ko def. Léegi noo ngi ci naka la ko defee. Kañ la ko def? Defar wu njëkk wa ca géej ga la, ca way sasin. Gànnaar gi mu laalaat ko, yónnee ko sëñ Bale Fara Jang. Njaareem gi mu yokkal ko sëñ Afi bu sa neexal boobu. At mi mu ko def nag, kañ la ko def, ñëw nañ ci. Mu def ko ci way sasin, def ko ci weer rajab ak saxbaan. Kon naka la ko sëriñ bi defee?
Sëriñ bi njëlbeenu xasida gi dafa présenté boppam, tudd Yàlla, sant ko, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njëlbeenu xasida gi. Bayit bu njëkk bi rek sëñ bi indi ci ñetti turam yoo xam ne ci turam yu siiw la, ci turam yu siiw yi la. Yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man sumaatuhu Muhammadu, wala sax ñu indi turam ndax Muhammad gi turam la. Donte fii man sumaatu Muhammad mi ngi ci jublu yonent bi. Kon mu indi ci ñetti tur yi di Abdullahi, di Ahmadu, di Xadim. Te ñett yi la sëñ Tuubaa doxee ci biir xasida ak asiiru maxal abraari. Ki tubaab bi jàpp ne captifam la di ko yóbbu ba tax mu naan asiiru maxal abraari xiina asiiru wa danal ida ani hunaka asiiru. Kooku tubaab bi jàpp ne seen captif la, kooku Ahmadu Bamba la. Ahmadu Bamba takk ndeer la, moo tax tubaab bi mënuñu ko lor ndax takk ndeer kenn mënu ko lor. Kon ko tubaab bi jàpp ne moom seen captif la, kooku mooy Ahmadu Bamba. Waaye Xadimu Rasul gi nag mooy ka wax ci biir jaalibatu, ka wax ci biir asir naan uxaatibuhu bil mati wa huwa bi taybatin wa inni lahu jaarun hunaka yasuuru. Ci mim xasida gi kiñ jàpp ne moom mooy captif, kooku ne maa ngi waxante ak yonent bi ci di ko tagg te moom ma ngi ca Tayba te man de dëkkandoom laa foofu bu koy ziare. Kooku du Ahmadu man jàpp ne mooy seen captif de, waaye kooku xadim la. Xadim nag mooy kii liggéeyal yonent bi ci di ko tagg di jël ci moom. Wa xaadimun lil Mustafa bil mati wa salaati alayhi tural abad la wax ca Muxaddamatul Kubra. Maay kii liggéeyal yonent bi di ko tagg di julli ci moom. Allahu akbar, kooku xadim la. Boo ko xamul rek da nga réer ci xasida gi. Abdullahi gi nag mooy kii wax ne masiriya maxal axyaari lillahi. Xam nga asiiru da ko def jumlatal fi'liya la taxbiir la exprimé. Bu dee ci masir yi nag mooy doxu baatin bi, moom da koo taabiir ci jumlatal ci fi jumlatal ismiya gi. Mooy wan ne doxub asiiru gi ak doxu masir bi bokkul. Bee doxub zahir la, bii nag doxub baatin la, mooy dox gi muy dox ci baatin ji jëm ci boromam. Bi surtout rabbi min rabbi rabbi muhidan, ni mu ko waxee ci biir xasida gi, nga xam day dox jóge ci boromam jëm ci boromam, doxu xol la, doxu ko baatin la. Dox boobu nag dafa gaaw, moo tax mu ne waxaatabtuhu fil bahri is sayri intaha. Man maa ngi waxante yonent bi ci biir géej gi te sama dox ba jeex na, te boobu àggagul Gabon ngañ ko yóbbu woon. Dox boobu nag mooy dox bi muy bi nga xam ne Abdullahi gi moo koy dox tam tax biir ko ci jumlatal ismiya. Ndax sama turandoo sëñ Basiru nee na xasida asiru sëñ bi mi ngi ko tàmbalee ci géej gi, mi ngi ko tàmbalee ca Ndar, jox bayru njëkkee Ahmad maam bi maa bee Njaay, waaye nag ci géej gi ci gaal gi la ko àggale, la ko mottale. Kon dox boobu mu naan jeex na te àggagul Gabon, ban dox la? Mooy sayrul xal bi, mooy dox ak baatin gi nga xam ne Abdullahi moo koy dox. Moo tax sëñ bi indi ci ñetti turam yi, kii takkadeer la, kii jëmm la, kii ruu la. Xam naa ñetti tur yi incha allah danaa ci ñëw waxtaane ko ba mu leer nañ, ñetti tur yi bañ gën koo xam. Ba ca am na nag beneen tur boo xam ne sëñ bi indi ko fii, boobu moom mooy Alhabdul Xadim, kooku beneen mbir la. Kon ñetti turam yi siiw indi na ko fi: Abdullahi, Ahmadu, Xadim. Mu soog ne bismillahi wa huwa rahmaanu wa huwa rahimu in xaadil amaanu, muy bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi ala alkitaabi maa safihi lmushibi alxitaabi, muy alhamdulillah. Soog na sayidna Muhammadin xayra wara man xaadale xiimatoo wa suwara. Soog a julli ci Yonent bi, suma salaatullahi wa salaamu ala alladi min lahu aqlaamu sayidna safihna muxaddimi xinda alladi tasko ladayhi xidmi. Ba mu waxee li ba noppi nag, tudd Yàlla, représenté boppam, tudd Yàlla, sant Yàlla, wax ci lan lay sant Yàlla, muy alxuraan ak sun ak yonent bi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ne Muhammad mooy wasilaam, mooy pàkkam walit noonu yi ak lool yi, mooy ajjanaam. Julli googu nag mu dem ci ay ñoom ak saxaabaam ñi nga xam ne ñooy ñu jub ñi. Mu soog wax nag objectif am, li ko tax a jóg ci xasida gi: haza wa qasdi xidmatan tasurru, xidmatan taxurru aynu nabi biha kama tabarru. Loolu mooy objectif am, liggéey boo xam daal day dalal yonent bi sala xelam. Gën koo leeraat, gën koo leeralaat. Nawaytu min salaami xidmatan tasurru musaffahan bihi ko fituma am yéene Ci at mii di wasi seen daal liggéeyal yonent bi, liggéey boo xam ne day bégal yonent bi, muy Jaalibatu Maraaxib. Xarumtu min rabbi baraaya xidma liman bi jaaxi kafaani sadma. Mu wane la ko tax objectif am ci xasida gi. Sant Yàlla nag, maa ngi sant Yàlla, ahmadu xalaa xuruji min darar wa kullu suin wa xanaayin wa xarar. Baydu yi danaa ci ñëw, baydu yi rek mën na émission. Ahmadu ala xuruji min darar wa kullu suin wa xanaayin wa xarar, nañ ma ko fàttali su ma ko fàttalee. Mu dellu nag sant bopp boroomam, delloo ko njukkal, mooy askuruhu sukkuran yajuru sayda bisri wala yajuru naxwi kayda. Mu boole nag ñaari cant yooyu ne hamdan wa sukkuran laa sama burora rabbil wara wa sax saxa xurura. Mbokk yi, xool leen lu neex lii, lu am cohérence yii. Kuñ jàpp nga génn sam réew, bàyyi sa njaboot, bàyyi say waa kër, say doom, say taali, bàyyi sa lépp génn. Lu neex lii, lu am cohérence lii, xoolal ni ko sëñ bi defee. Moo tax mu ne fa xumtu naasiman nag li fil muqaddama, ma jug nag di aji way, ma aji way muqaddama bii, musalliyan biha ala man qadama, may julli nag ci ki nga xam ne yow sunu borom yaa ko jiital. Mbokk yi, ndax seetlu ngeen Sëñ Tuubaa ni mu booree ay muqaddama? Jaalibatu Maraaxib muqaddama la ko tuddee, muqaddamatul xidma muqaddama la ko tuddee, Nuur Daarayni muqaddama la ko tuddee, muqaddama bi nga xam ne mooy muqaddama xidma beneen bi moom la ko tuddee, muqaddamatul suxra an nasriya, muqaddamatul kubra, yooyu yëpp sëñ bi ay muqaddamaat leen tuddee. Ay prémisse la ci liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jëmmi liggéey bi kon moom nu mu war a toll, comme que lii mooy muqaddama bi, mooy prémisse bi. Liggéey boobu dëgg dëgg bala ñu ko xam, àjjana lañ koy xamee. Yàlla mu ëmb wajhal li bi jaahi man yaxdimunahu fil jinaan. Liggéey ba dëgg dëgg fa lay feeñee, xajul ci àddina fii. Li fi xaj mooy prémisse yi. Moo tax fa xumtu naasiman li fil muqaddama. Gis nga sëñ bi ni mu bari ay muqaddamaat ci tagg yonent bi ak ci julli ci moom, yépp ay prémisse tagg la, ay prémisse julli la. Kon fa xumtu naasiman li fil muqaddama musalliyan biha ala man muqaddama. Waa prémisse yi toll nii, rëyee nii, gànjaroo nii, amoo solo, amee solo nii, feesee nii, amee maxnaa nii, doy sëkk nii. Waa kon aynul xidma ba nag lan la war a doon? Moo tax mu ne murtajiyan kaw nii xadiman asna wa an afusa bil maqar asna. Wallahi mooy xadim asna te mooy borom maqarul asna. Allahu akbar. Multamisan min maliki an yantafiha bi halli si yuridu an yantafiha. Maa ngi sàkku sama borom nag mu jëriñ ci xaside gii di jaar mu xam képp ko bëgg a jëriñu. Jaalaha allahu bi jaahil Mustafa salla alayhi bi salaamin Mustafa nasman mubarakan. Xaside gi na nekk wayu barkeel woo xam ne ni day fekk ak mbugal. Waaye urjusatan aabidatan lillahi mahal kitaabi ursulaay, ci bar def la ko sëñ bi def, mu yaay koo xam day jaamu Yàlla ànd ak alquran ak rasulullahi. Urjusatan aabidatan lillahi. Sëñ bi kon wax na xasida gi jubluwaayam ginnaaw ba mu présenté boppam, sant Yàlla, tudd Yàlla, julli ci yonent bi, wax li ko tax a jug, wax xasida gi ne muxaddama la, wax ne aw way la, wax ne rajas la. Mu soog a indi nag turu xasida gi ne sammaytuha jaalibatal maraqib fi aajilin ka aajilin li raqibi. Ginnaaw lii yépp nag sëñ bi wëlbati ko nag jëm ci la ko tax a jóg. Moo tax mu ne xadin saraftu, xadin saraftu lil muraadi xaila maxa safaa i baitan aw xaila. Wëlbati ko naa nag jëm ci li ma tax a jublu, di wax nag fu ma mën a nekk, fu ma yendoog, fu ma fanaan nag, may wax te ànd ak salal. Li may wax mooy lan? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Aaya bi nga xam ne Yàlla ñu ci xibaar ne moom day julli ci yonent bam, malaakaay mi di julli ci yonent bi, soog ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne julli gëm ngeen, julli leen ci moom, salmal ci moom. Danaa koy faral di wax te maa ngi koy wax ndax la répétition est pédagogique. Aaya bi mooy benn aaya ci 89 aaya ak juróom-ñeent, 89 aaya yoo xam ne lépp dafa yaa ayyuhal lazina aamanu caa ñëw. Aaya bi rek moo ci nekk ci diggub aaya, yi ci des yëpp bopp saar lay doon wala bopp aaya. Bii rek moo nekk ci diggu aaya, ndax suñu borom dana inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, Yàlla day julli, malaaka mi di julli ci yonte bi, soog na yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla julli leen ci moom. Baatub annabi la indi nag, indi ar-rasul, ndax nabi gi moo jiitu ar-rasul gi, ndax ba muy nekk annabi boobu maam Adama ña ngi ko tël mu nekk ban defaguñ ci moom ruuf.
Sëñ bi nag ne la bayka rabbi wa saxdayka wal xayru kullu biyadayka habduka raaji bayna yadayka musalliyan musalliman ala akramil xalqi ladayka xaila ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya xibana. Juróomi ya rabbana yooyu te moom la waxoon muhtasiban fi xibaadatihi fi xidmatihi rabbana maa xalaqta haada baatilan, ba juróomi rabbana yi jeex ca muxaddamatul xidma. Nga xam ne juróomi rabbana yooyu suñu borom tudd ca mujjantalu suuratu Ali Imraan, maxanaa ba, mafhum ba, mantuux ba, moom la sëñ bi jublu ci juróomi yaa rabbana yi. Mu ne amartana nag bi an nusalli ala sayyidina meneen bari taala, yow yaa ñu digal nag ñu julli ci ki nga xam ne moo kawe mi ne fi, kooku mooy Muhammad. Wa an nusallima alayhi, yaa ñu digal ñu sëlmal ci moom. Yaa baaqiyan ab xayta ah yaa baaqi ab xayta ramadan xulaahu. Kon fii la xasida gi tàmbalee. Les interdiction la muxaddama loon. Sëñ bi nag lu suumu maa laa yalsam la defee ci xasida gi. Yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu, gis nga xaa dem dellu miim del mooy jiitu ci xabu njëkk wa, moo ci mujj. Xadiman sumaatu Muhammadu, xaa dem dellu miim del. Bismillahi wa huwa arrahmaanu, miim alif nuun maanu, wa huwa arrahim an xaadil amaanu maanu. Gis nga moom itam noonu la xasida gi yëpp noonu ni ko sëñ bi defee ci arab bi ak dab bi bàgg ci sayyidina Muhammadin xitaay man arsaltuhum kal anbiya yaasa saman. Mu sensé defin wi def rawiya mu nekk muy xaraf nga xam ne ci la tëgg bayit yi mu nekk laam ya. Wa alihi wa sahbihi wal tajali sa nasma xaarixan bihi yeen jahili yaa man amarta sawil imaani kulluhum bi an yusallu ala al muxtaari fi rusuli, bàgg ci salli wa sallim ala al muxtaari fi kurama wa bashiran bi nasmi afdal rusuli. Fukki bayit ak ñett tolloog ahad yépp seen jeexantal di laam. Kon xasida gi lu soo maalaa yel sam la. Kon loolu leer na baxro la ko sëñ bi defee. Nasman mubarakan yaqil azaba kamal lati kaaban asaba urjusatan abata lillahi mahal kitaabi wa rasulillahi. Nii la ko sëñ bi defaree mu nekk aw rajas. Yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa xibana ñëw na ñetti yoon ci xasida gi. Ñëwaat ñaari nga xam ne bu ci ne bopp bayit lay doon. Kon bi mu ne amat na bi an nusalli yaa soog indi yaa rabbana mooy ñaan fukkeelu la tàmbale ci bopp xasida ba fii, yaakaar naa 20 bayit la ak ñett. Mu dem ci 78e bayit di xakkimu indiwaat fa yaa rabbana. Yaa rabbana ñëwaat na ci 101 bayit bi. Yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa xibbana salli wa sallim ala sarmada, salli wa sallim sarmada ala nabi sayyidi kul aqramin wa ajnabi. Mu demaat 45 bayit ca kanam indiwaat ko yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa xibbana, mooy 145e bayit wala du ko sori. Mu demaat ba ci kanam nag mu changé defin bi complètement. Mu changé defin wi indi juróomi bayit yoo xam ne dañuy sësaloo, waaye yaa rabbana ay doon yaa rabbana salli wa sallim sarmada ala nabi sil musa ya ahmada, yaa rabbana salli wa sallim abada ala rasuli, ba bayit ba jeex. Yaa rabbana salli wa sallim kulla hin ala nabiyika imam salihin, yaa rabbana salli wa sallim fi abad ala xalilika siraaj man hamad, yaa rabbana salli wa sallim sarmada ala samayto muhammada. Nga xam ne yaa rabbana bu njëkk bi da caa indi turu ahmada, yaa rabbana ba mujj ba ci juróom yi mu ne ci ismu Muhammad. Te ñaari tur yooyu xam ngeen ne ñëw na ci alxuraan bu ci ne. Ginnaaw lii juróom biir ci kanam mu biis ko, maanaam indiwaat ko, nga xam ne juróom biir moo dox seen diggante, mu indiwaat yaa rabbana. Yaa rabbana wajih salaatan wa salaam liman lahu wahab afdal kalaam, yaa rabbana awsil salaamayil xadim ila lati sirtu lahu xayra xadim, yaa rabbana xalit salaamayka liman waxabta lay biyaxi xayra aman, yaa rabbana muda salaamayka bila nahayatin liman salaati xabila, yaa rabbana bashir xalilaka alxabib bi xidmati wa kulla saalih labib. Soog na nag amin yaa rabbi bi xaq wajhika yaa waaxidan laysa yuraamu situka. Yaa waaxidan gi mbir la, isaara la, ndax mooy limam mooy 19. Tawxiid yu mat sëkk da caane. Soog nag wa ali wa tacali sànn sama xaari xan bi yéen jeexil Nasru bi Jaalibatu Maraaxib dafa xotti baax. Fii nag sëñ bi sensé xasida nag indi ci laamiya. Kon gis nga juróomi rabbana ñëw na ci, yii da ko indi yaa rabbana yaa rabbana ñetti yoon, yii mu indi ko ñaari yoon, juróomi bay wu ne tàmbale yaa rabbana. Xool leen defin wu technique yi wu neex wi. Sëñ bi indiwaat na ci yaa rabbana ñeenti yoon yoo xam ne ci barab yu wuute lay doon, mu ci ne di tàmbali bayit yaa rabbana salli wa sallim samada ala nabi wa rasul ahmada yaa rabbana yaasal araadi wa sama salli dawaaman maxa taslimin sama. Diggante bi mën na juróomi bayit mu soog ko indiwaat yaa rabbana salli ala maxsuusin bil hissi wal majdi ala maxsuusin yaa rabbana salli wa sallim samada ala karamin kulluhu qad humida. Rabbi yaa nag indi na ko ci darbu aw bayit, mooy mujjantalu bayit wa ali wa sahbi wal anbiya wal mursalina wal takun lii rabbiya. Te gis ngeen yaa rabbana yu ci ne sëñ bi da ciy julli ci yonent bi. Xaside gii nag jinaasa la ko sëñ bi defee. Jinaasa mooy baat yu nuroo, bokk nañ leen bindee, bokk lépp te bokk ju maanaa. Jinaasa taam ak xayru taam. Muhammadin wasilati wa junnati anil aadi wal asa wa jannati. Gis nga junnati ak wa jannati jinaasatu xayru taam la. Xadin saraftu lil muraadi xaaila maxa safaayi baitan aw xaaila. Gis nga xaaila gi ak xaaila gi bokkuñu. Xaaila gi mooy wax, xaaila gi mooy sieste wala ne la waxtu bëccëg. Amartana bi an nusalli ala saydina manil bariti ala bi taayihi wajih tawaafu ila xayri jihaati yaa xafisan bi ilaa. Gis nga ñaari ilaa yooyu. Wasalliyan maxa salaamin tayyibi ala samaytuhu ala allati samaytu bi tayyibi jinaasa taam la. Salli ala natbin sumaahu naasirun yaaman bihi yanhu yaaman bihi ila yanhu naasirun. Xasida gu fees dell ak loolu muy jinaasa boobu moom bari na ci, bari na ci. Wa bi bashir kulla aamin wa sanna man bi yurita ala man sinna sanna ak sinna di jinaasatu xayru taam. Wa bi kitaabati ya rabbi rabbi kulla mutaalihin li wacca. Gis nga ñaar rabbi yii bokkuñu lu ñuy firi. Kon xasida gu fees la. Li man lahu arkanu saa yaqiini ala nabi alamal yaqiini, ñaari yaqiini yooyu bokkuñu. Kon nii la sëñ bi defaree xasida gi, defar wu technique gi, defarin wu yéemu. Léegi nag ñu ñëw ci lan la ci sëñ bi def. Jaalibatul Maraaxib ci xasida géej gi la bokk, te xasida géej gi daa tamponné maqaamam gaa yu baax yépp. Sëñ bi ko waxa de, xasida géej gi sant Yàlla la, zikkar la, jihaad la, liggéeyal yonent bi la, ci di ko tagg, ci di ko julli. Loolu sëñ bi ko wax de. Moo tax sëñ bi def na ci almaqaamaatu saalihiin. Moo tax mu ne fi tawaale fii almaqaamaat ijmaa, sama taalif yi na nga ci dajale maqaamay gaa yu baax yépp. Kon xasida gi mu ko waxee min baabi awlaa, xasida gi xidma la. Moo tax mu tàmbale ci yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadiman sumato Muhammadu sayidna Muhammadan xayril wara man xaadale xidmatahu wa suwara sayidna safina al muqaddami xindala si taskoola dahi xidami. Nawaytu min talhaami xidmatan tasurru musaffahan bihi kufitu maxtur xad rumtu min rabil balaaya xidma liman bi jaahi kafaani tan ma. Kon xasida xidma la. Fa xumtu naasiman li fil muqaddama musalliyan biha ala man xadama. Kon xasida xidma la, waaye xasida gi tamit dikrullahi la ci sëñ bi def. Salli ala nadbin sumaatuhu dhaakiru musalliman yaa man lahul masaakiru, salli ala man musakkiru yaa zaakir ladayka abdun yaskuru. Xarfu nidaa yi ci biir xasida yi kulluhum la ca topp dikrullahi la. Baatub Allah moom itam zikr la, te ñëw na ci xasida gu bari ak yeneen tur yi, yaa baaxee nag, yaa karim ak yooyu yëpp, tur yooyu yëpp ñëw rek, maliku, yaa quddus, yaa xasis. Gis nga asmaul husna ñëw na ci lu bari. Kon zikrullahi la feesee dell la, waaye sukkurullahi nag da cee fees dell, te mooy delloo Yàlla njukkal. Askuruhu sukkuran yuru sayda bisri wala yur nafi kayda. Maa ngi sant sama borom waxtu wu ne, jaamu jamono ju ne, cant goo xam ne day indi ndolento. Loolu mooy la in shakartum la azidannakum, cant goo xam ne indi doolente mbégte. Hamdan wa sukran laa sama buruura rabbil wara wa sax saxa xuruura.
Moom itam gis nga cant xamd ak sukkur la ci boole. Laka sukuri baxda xamdin xaalidin yaa aaliyan an waladin waladi wa aysa lahina min janaabi yaa man lahu sukuri sa inna bi. Cant gi moom cantuk xamd ak cantuk sukkur gi moom sëñ bi da cay def itnaab sax, moom da cay détaillé. Loolu dinañ ci ñëw bu ñu ko waxtu mayee. Wali yahab bi yaa yusran bila usrin wa kulliya uskurana waqbala wa sakanaati uskur mahan wala arakaat. Kon xasiid ak sukuru la, sant boromam, sàkku ci boromam mu sant ay jëfam ak dalam ak yëngatoom ak li feeñ ci moom ak la nëbb ci moom, sant ay pas-pasam, sant ay jëfam, léppam sàkku mu sant Yàlla. Wa kulli yaskuru waqbala, léppam suñ borom sant ko, sàkku moom mu bokk moom Sëñ Tuubaa mu nekk surura shakirin, mbégtam way sant yi. Waaye sun borom sant way wii waskura day ka sànni saam mu def ci idnaab. Waaye nag di ñaan sëñ bi sun borom nangu cantam gi wa Suleymaan Ali waqbal sukri. Mu boole nag lënk na nag cantuk xamd ak cantuk sukkur gi. Laka sukkur yi baxda xamdin xaalidin xamdan wa sukkuran laa sama buróora, yépp la ci sëñ bi def. Kon xasiide gi xasiide jihaad la, jihaadul akbar. Ñeenti xeeti jihaad moo am, ñett yépp sëñ bi def na ko, benn bi la pratiquer muy al jihaadul qitaal yi. Xam naa dinañ ci ñëw mu gën a leer jihaadu daaw yi ni ci sëñ bi ñëwee, ak jihaadu nafs, ak jihaad bi ci topp. Kama jihaadi wa buyuhil maadiya jaxaltaha xayra masahin raadiya nasman mubarakan yaqil hasaba kama li fi kaabani asaba waccal xilaami wa midaadil ilaahi wa rasul junatan an kulli laahi. Waaye xasiide gi xasiide ñaan la, ñaan la ci sëñ bi def, duwaaw taabudiya ak duwaaw tadarruya. Waccal kut bi kasfan yural ko yóbba doon at bi, yëpp ay ñaan la. Xasiide ak tagg la, sëñ bi tagg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wasalliyan wasalliman yaa xaaxiru xalal si sumaatuhu tax ala muxasin sumaahu zahiru salli ala al muballiq al mawsuuli al waasil saafi wa si taxsil. Loolu taggat la ci yonent bi. Salli ala al muxtaari xayri naasi, salli ala miftaaxi rahmatin duhi miftaaxa janatin. Xasiide nag la ko tax a jug dëgg dëgg nag, dëgg dëgg nag mooy salaatu ala nabi. Fa xumtu naasiman lisil muqaddama musalliyan biha ala man xaddama. Kon julli ci yonent bi la xasiide gi feesee dell dell dell. Sëñ bi indi na ci ay julli yu yéeme yu fees dell. Moo tax ci mujjantalu xasiide gi mu ne: yaa man amarta sawil imaani kulluhum bi an yusallu ala al muxtaari xayruli min yaqbalana salaatan xad la fasu biha nasman li wàccika yaa man xat maha kasali. Yow Yàlla yaa digal ñi gëm Yàlla ñépp ñu julli ci yonent bi nga xam ne mooy gën gi yonent, moom nga tànn. Yaa ko digal nit ñi de, mooy inna Allaha wa malaikatu yusalluuna ala nabi yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu. Mu ne kon na nga nangu salaat yi nga xam ne tudd naa ko fii, def ko ay way ngir sa jëmm. Sëñ bi indi na ci lu mat salaat yu bare bare, su ma juumoon mat na 198 salaat nga co boole tarjumaan yi. Indi na ci turu yonent bi tur yu bari. Ci biir xasida gi sëñ bi defal nañu ci sirul asbala yaa amiran xayra wala bil xasbala yaa xayra muntil waqaa bi xasbala bi hurmatil asbalatil maniha salli ala man jaa bi sari. Indi na ci bismillahi arrahmani rahim. Te xam ngeen ne ismullahi al azam daanaka rek yonent bi ne li dox diggam bismillahi rahim ak ismullahi al azam mooy li ñuul ci bët ak li weex ci bët. Noonu la bismillahi bi demee ak xasbala. Moo tax xasbala xasida yi sëñ Tuubaa def mosumaa gis ko def lu toll noonu. Basmala yem ci def mosumaa gis ko def lu toll noonu. Moo tax mu ne bi xurmatil basmalatil mubaraka yaa man lahul xalqu bila musaaraka wantur anna barakaatil basmala wal taqin wal tuxnina an xaswatin bi xasbala wal taqini maa saani bil xasbala waliyakun mubasiran bil basmala. Ismu saat mi ngi ci biir xasida gi, dama koy juñu noonu rek. Sirru ismu laa la fam mi ngi ci biir xasida gi. Léegi nag ñu ñëw nag ci lu ñu sëñ bi defal ci biir xasida gi. Xasida Jaalibatul Maraaxib liggéeyal yonent bi moo ko tax a jóg, tudd Yàlla, sant Yàlla, Cantuk xamdu ak sukkuru ak jihaad ak ñaan ak tagg ak julli ci Yonent bi ak musu ci saytaane. Sëñ bi nee na képp koy jàng na nga ko may saadatan wa barakatan wa aafit daari ni. Koy jàng na nga ko may texe, barke ak aafit daari ni. Maa ngi sàkku suñ borom mu jariñ képp ku bëgg a jariñu ci xasida gi. Multamisan min maliki an yanfaha bi hallati yuridu an yantafiha. Ñaan mu nekk wayu barkeel di fekk mugal nasman mubarakan yaqil azaba. Na def xasida gi baabari daa maxa ayaadikal xisaam. Mu nekk buntum gërëm ak sa xéewal yu mag yi yow suñu borom ayaadikal xisaam jàmm la ko def. Xasida gi siru ramu mi ngi ci. Képp koo ko jàngal nga bëgg ñu ramm ko, suñu borom jéggal ko. Dara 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 melul ne moom ci ñaanal ko ko faatu. Saa yoo ko jàngale ko faatu ñu jéggal ko. Allahu akbar. Waxuma ne sax yow mi koy jàng, waaye kii dégg ñu koy jàng rek suñu borom dana ko ci jéggalaale. Xasida gi day joxe mbooloo, di joxe xéwal, di faj aajo àddina ak àllaaxira. Képp koo xam mu të te nga bëgg mu yaru defaru, digal ko muy jàng maraaxib, bu koy jàng diir bu gàtt muy defaru. Xasida jaari maraaxib day defar doomu aadama ba ko gis, ba ko gis xam ne defaru na. Xasida jaari maraaxib ku ko saxal di jàng di dara, ku ko mokkal di waliyu, te aajo yi ko mënta faj amul. Ku ko mokkal di dara, ku ko mokkal am sirrul wilaayat mu ne ci yow moom xasida jaari maraaxib. Kon nag xasida gi daal gu yéeme la, gu valeur la. Xoolal muhammadin wasilati wa junati xanil ahaaji wal asa wa junati, soo ko arrêté nga lay jox 2772 di allahu 42 yoon, ëppul yeesul. Kon loolu lu yéeme la, bari na ci yu bare bari, waaye mën naa yem foofu. Xam naa ci kanam tuuti nag danaa ñëw indi sëñ bi ci moom lu mu wax, lu mu waxal boppam ci biir xasida maraaxib, wala lu mu ñaanal ko koy jàng ci biir xasida nga xam ne mat na ci 20 barab wala lu ko jege wala lu ko ëpp tuuti, sëñ bi di ñaanal kuy jàng xasida gi ci biir Jaalibatul Maraaxib. Loolu maa ngi ci ñëwaat ci kanam beral ko waxtaanu boppam balaa lii gudd. Dana ñëw nag ci sëñ bi ci biir xasida maraaxib daal dañ ci ñëw. Sëñ bi indi na ci date de naissance am, indi na ko ci kañ la gane àddina, indi na ko ci indi gi ñu ko indi Tuubaa ci 18 Muharram ak at ma yëpp sëñ bi côté na ko ci aw bayit. Danañ ci ñëw bu ñu del siwaatee. Kon nag sunu borom maa ngi la ñaan sunu del siwaat gii ci Jaalibatul Maraaxib na nga ko def mu nekk Ahmad Awdin ni ko sëñ Tuubaa ñaane woon ci biir ay xasidaam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.